Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Saa waay, bul jéem a défendre tata yi. Tata yi déjà day fees del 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 del. Donc boobu moom lépp nekk en règle. Ñaa, est-ce que xam nga tata ñaata la war a jël ci ay nit? Tata waru am benn tata bu ndaw boobu bu nga jël 500 personnes, nekkul en règle de, moytul de. C'est pas parce que dañ ne ko carte grise mu joxe, vignette ñu joxe, mais léegi-léegi moom ñaata nit la war a jël tata boobu? Demal nga compter gi ni nga génne nit yi. Non, ba gars yi ñoom balaa nga leen di defar, defal doucement rek, def leen doucement rek. Buñ ko nañ ko laaj kayit yëpp, fekk xoolal ma nga duy tata ba ba mu fees, ba ñuy tegante ay kii, puusal ma toog, teggil sa kopp kapataat, ma dugal sama bos, may ma tuuti, ma rokkos man ay yow. Si tata yi moom jàpp ci rek du si ñooñu moom boo leen jéem a defar sax doon avocat di diable. Foofu sawaay dañuy du dañ koy duy ba ci ba bunt bi di tëju, góor nga gis ku naan nii bunt bi naan nii, mais nag oto booy dugg naan nii, sawaay may ko porte, may porte nga naan nii di naju di mel ni ku war a day pour bunt bi mun a tëju, kàccar tëju. La ilaha illallah. Riisaatu yi commencé na, gars yi di riisuwaate, nga gis que pervers yi, narcissique yi ubbi seen baraket yi di riisu jigéen ñi, di riisu, di riisu ba mballu ba daanu, ñii ñu këf seen koo yi fekk mu tooy xepp. Loolu fan la am? Fan la am? France fan la am? Fan la am? Du ci biis yi, du ci tata yeeg ki kalandoo yeeg kii, lu mu tudd, Dakar Dem Dikk yi, du foofu wala? Alors et foofu la. Donc ñooñu bu leen werante, bu leen xoolal, bu leen défendre ci dara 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 nag. Toog rek di leen xool noonu, wala nga wax leen nan la ñuy développé. Buñ ko buggee def baax na, buñ ko buggee def na bàyyi leen. Mais bu leen sax jéemal, bu leen sax jéemal défendre. Ñuy riisu wante que nga gis ku pervers narcissique bu mballu ba daanu ci taatu jigéen. Man xool, oh papa, y a problème là. Ok les gars, donc on continue ce combat. Lenn rek laay wax, nañu ànd liggéeyandoo réew mi, nañ tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, nañ ànd liggéey réew mi. Ñiñ fi teg nag dañoo jóg pour liggéey, dañoo jóg pour liggéey de, te dañoo woote ci liggéey. Donc nañ concentré wu ci lu ñu nekk. Léegi nag li fi des mooy xeex nañ ba ñëw fii, nañ teg ay forum, forum du travail et de l'emploi, forum du développement de l'industrialisation, forum ñuy teg ay forum ñi nga xam ne dañoo mën a seen page dañu mën a alimenter, ñuy alimenter ay forum, gars yi di fa développer xam-xam di ko jëriñoo, te bàyyi débat inutile yi. Non, man mënuma comprendre nan la nit laa xawma mala, nit mun a toog naan day seetaan Adamo. Lan nga fay jëlee quoi? Nit koo xam ne jàngoo dara, newul ci xel mi, su meeku na fi taatu nen comme mala, taatu nen nii, taatu nen lépp kooy tuun coq lépp ci biti comme mala, futteeku ba set wecc comme mala, comme ni ngay gisee xuuru mala yi, ni ngay gis nii xuuram yi, comme ni ngay gisee cuucu mala bi, ngay gis nii cuucoom bi def su meeku comme mala. Mais kooku nan la nit mun a toog di ko seetaan? Yaay doomi xaram. Nan la nit mun a toog di seetaan kooku? Yaay biddo xaram, yaay jur gu bon. Nan la nit mun a amee foofu 5 minutes? Mais loolu lépp ci papa ji la. Au lieu que parents éduquer seen doom, éduqué wuñ seen doom, éduqué wuñ seen doom yi. Seen doom yi ay mala lañ. Mala yi ñooy dem di seetaan mala, mala yi ñooy dem di seetaani mala. Mais foofu mënuñu fa am xam-xam, mënuñu fa am tus. Noonu lañ fi bëree. Ay nit toog di seetaan Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, du français bu baax, du anglais, du espagnol, voyagé wul, xamul àdduna, jàngul, yeewul, waxi dof lay wax.
Moo nag profession ménagère, nangul liggéey, toog wëndaalu, taxawaalu, koo xam ne addunaam yëpp sëy kese la war, sëy rek la mën a def, sëy. Parce que même mindaanu da koy bañ, nangul liggéey, toog muy dox la. Mais kooku lan nga fa war a jàng? Génne ay ñaari bët, ñaari bëtu caméra, ay bët. Xool leen, xool leen vidéo Sweet Beauté yaa ngi nii. Ndey Xadee ma ko may, mi ngi nii, caméra baa ngi nii, bët yi la génne, bët. Mi ngi mel ni portable bi mu dem ñu portable bi yàqu, ñu jox ko bët, bëtu portable bi mu yor bët bi. Xool leen, caméra yaa ngi nii, image yëpp a ngi nii ci biir. Xadi Njaay ma ko may, tey ngeen dee, vidéo yaa ngi fii, fii di génne bët yi di ko wane nii. Xool leen, nekk ci sérieux nag, sérieuse, sérieuse nii di génne bët yi, bët, bët, ay bët, ay bët kese, bët, bët caméra ne xoolal foofu la vidéo yeeg lépp ne. Am dof yu ko gën a feebar di commenter, yaa mun a fen, yaa mun a duul, yaa mun a kàcc, di jaay xam-xam. Ma ne leen yéen ñëpp, bu fekkee asile de fou am na, yéen ñëpp duñ leen bàyyi. Moom mi ko def vidéo ak ña fa toog di commenter ñëpp benn lañ. Six neuf sambay bàcc sotti ceeg def ci lépp ci biir la jëm. Takk leen ba mu dëgër, tuuri leen dalal xel. Takk leen ba mu dëgër, tuuri leen fànn. Koo ci bàyyi, bàyyi nga dof buy un fou errant. Koo ci bàyyi rek un fou errant la. Képp ko ci commenter fou la, soit dof la wala jot gi bëri. Nga takk leen ba ñu dëgër. Non, non, grand, boo commenté nga ne fii laa la fekk, fii laa la fekk, fii asilu dof la. Asilu dof nag, ku fay taxawaalu te doo docteur, dañ lay yóbbu. Non, grand, boo commenté dama ne ko doo, doo, kaay, kaay, kaay. Takk ko ba mu dëgër. Boo ko takkee ba mu dëgër, ay bokk ma ceeg yooyu fa nga ko fekk, ngay tibb leen, tuuri leen ca dalal xel, ne leen fajal ma ñii, fajal ma ñii. Bu ci kenn, bu ci ku ci génnati fekk waxi dof yooyu, du fa commenter, du fa taxawaalu, du fa xool. Y a problème là. Y a problème. Yu mel noonu léegi am ñu fa dem seetaani. Man moom yabee nañ ma benn xeetu yabeel boo xam dañoo foog ne man daal benn genre waay boo xam la kaas rek laa fi nekkee quoi. Dañuy mande seen carrière ci dof yi, dem foofu noonu ci live dof yi, mande fa seen carrière def tat ñëw nag mandi. Seen làmmiñ di lang. Mala, waaw, waxal ci Fouta Tampi ba, lan la, lan la, Fouta Tampi, mi ngi saaga Sonko. Mais waxal ci Fouta Tampi ba, fekk mi ngi na tak. Mi ngi dem fekkee jox ko biiñ yeeg sum-sum yeeg, mu taf dóor ci sum-sum yi ba tak. Amu ci xam-xam, da dem foofu noonu ci baar kalandoo ba, ñu jox ko fa sum-sum jooni, jox ko fa ay kii sum-sum ñokotong ak biiñ, mu dem keng ñu ma Fouta Tampi ak bul fàtte Californie, Californie, lu mu def? Waaye mooy Californie, ma la Californie dama na rek rëbb dama. Nga xam ne ñii dañ màndi. Fa ñu dem nag, ñoo dugg ca baar ba, gaay xelil leen sum-sum, xelil leen biiñ, ñu def tak, ñëw fekk ma, ma cocc, naanu ma, màndi wu ma, toxu ma. Ñu ñëw bëgg a wax ak man ne man ne wax, yaa dugg ca baar ba, ñu xelil la sum-sum. Yaa dugg sa baar ba, ñu xelil la biiñ. Parce que moom biiñ la yor ak sum-sum, yorul lu baax, amul xam-xam, jàngut, yeewut, benn addunam yëpp France, kii la ci xam, Sénégal, France. Boo ko newoon tey ban livre nga lire, benn du la wax benn, amul benn. Boo ko newoon am ban expérience nga am, amu ko ci jàng, amu ko ci xam-xam, amu ko ci voyage, amu ko ci dara. Nga toog fa perte fa sa temps, sa waay, réservé ma, préservé ma ak réservé ma ci say conneries. Man intéressé wu ma. Man jamono ji sama tànk bi maa ngi ko teg ci tànku Sonko. Day step, one step to go ahead, man ma teg the same step to go ahead. Man loolu laa gëm. Pour man Sonko, président Diomaye sifflé na, prrr, marché ba tàmbale na. Buy teg tànk, ma teg tànk, mu teg, ma teg, mu teg, ma teg, mu siggi, ma siggi. Mu dóor xam-xam, roof ma, roof tàngoor, ma rocci. Tak, mu ne, ah, Mollah ngi nii de. Loolu laa bëgg, bëgguma Sonko tourné na, ana Mollah, Mollah, waaye wala moom, déedéet, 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 dama ko teg tànk, tak, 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 tak. Fu mu teg? Waaw, way, go forward, go forward, go ahead. Muy teg, may teg, foofu la.
Moo tax moom rek laa nawloo, moom kese laa nawloo. Bëgguma mu may séen, bëgguma mu may wër, bëgguma mu naan ana Mollah. Fuy siggi gis ma, bu tegee ma teg kese, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, mank ak tànk, mbagg ak mbagg. Loolu laa gëm. Moo tax new ma sax ci débat inutile yooyu, nekkuma ci ay débat de bas étage, ay débat nangam ak nangam. Ah, moo laa waxal ci Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye, il a fait un discours, loolu la géré nañ ko, romb na, mais jar na, on avance. Benn erreur de langage wala dara waru mun a yàq lépp lu mu fi liggéey yoon. Non, j'ai toujours ce respect et l'estime que j'ai pour Karim Xrum Xax, te daray àdduna waru tax ma koy. Non, c'est un soldat, c'est un soldat. Maa mel lu ma ko war a wax sax, damay woo téléphone, am naa numéro am, wala ma message ko: "Eh Karim, man lii laa foog, ah, man lii laa gis, lii laa gis. Go ahead bro, nañ dem, ñoo nekk ci combat bi, point, on avance." Est-ce que dama war a nekk non Karim da ko disrespect? Never, never. Du ma kuy disrespect Karim. I got love and respect pour Karim Xrum Xax. Kenn mënul dund ci àdduna te doo def benn erreur, que nu nekk erreur de langage, erreur de communication wala erreur de nangam, erreur de stratégie, lépp day am, parce que Yàlla rek moo dul juum. Donc loolu soxlawul nga taxaw di exagérer, mel ni di wax di n'importe quoi. Karim n'a jamais insulté personne. Moi, je vois des gens qui insultent Karim. Et pourtant Karim n'a pas insulté. Sa nangam tan nday, sa nangam na c'est, mais loolu lan, ban patriotisme la am quoi? Ban patriotisme la am? Yow nga ne da ngay réclamer patriotisme, fekk kuy wax ci patriotisme nga saaga ko ndey, mais yow nga ne tu n'es pas patriote, tu n'es pas patriote, guys. Mais lu Karim wax ni, wax naa ko, patriotisme bëriwul Sénégal. Dem naa ba ne Sonko mun nañ ne moo yàq patriotisme, mais ci sens bi ma ko waxee mooy moom dafa xam le sens du patriotisme, te dafa am ñu ànd ak moom te amuñu benn patriotisme, te dañ il se réclame patriote. Te c'est un mot qui a existé bien avant Sonko et existera après Sonko. Donc patriotisme dafa am lu mu àndal, dafa am ay pas yu mu àndal, te Sonko xam na loolu, mu jël partem tuddee ko loolu. Donc képp ku fa dem da nga war a am idéologie patriotique, da nga ko war a am. Am ko mooy ci doxalin. Nee naa leen patriotisme ñetti étape la. Lu Sénégal yu bëri ci Sénégalais xamuñu patriotisme ñetti étape la. Dafa am amour patriotique, mooy nga bëgg sa réew, mooy socle bi. Dafa am esprit patriotique, mooy nga dem naane livre patriotisme, xam lépp. Buñ la waxee patriotisme nga raconté, mais doo ci jëfee tous. Awadi am na esprit patriotique, moo dàq toog di wax Sankara nang gëmul dara. Et pourtant boo duggee ak moom ci ay discours patriotique, il a l'esprit patriotique. Bopp bi daa fees tepp ci patriotisme. Bopp bi, tànk yi du ko doxee, jëmm ji du ko toogee, mais boo ko sóoroo ci patriotisme, sa waay Sankara la lay indil, Lumumba, Kenyatta, tojal la, tojal la panafricanisme, sol tiset yi, dóor benn Amilcar Cabral taxaw, fekk du ko doxee, du ko waxee. C'est un capitaliste, dóor rek lay def, jàpp rappeur di rendi, di dóor, di jéggi. Waaw, mais pourtant il a l'esprit patriotique, mais il n'a pas l'amour patriotique, il n'a pas la conscience patriotique. Donc il y a l'amour patriotique, l'esprit patriotique et la conscience patriotique. Benn bokk ceeg sa morom. L'amour patriotique, l'esprit patriotique et la conscience patriotique. Ku am conscience patriotique bi nag, da ngay doxee patriotisme, da ngay doon le symbole du patriotisme, l'éclat même, l'éclat, maanaam ngay leeral foo taxaw, leeral xel ya. Kooku da ngay am li nga xam ni moom mooy di éclairer le cerveau, ba pare di ko doxee, di ko waxee, muy feeñ ci jëmm nga koy toogee. Loolu mooy conscience patriotique. Moom ngay gis ci Ousmane Sonko, moom ngay gis ci président Diomaye Faye. Ñooñu dañoo am conscience patriotique bi, c'est le summum. Moo tax ma ne la képp ku bugg da ngay dem góorgóorlu pour mën a tolloog moom. Da nga war a tolloog moom ci logique boobu noonu. Conscience patriotique bi munoo yem ci amour kese.
Karim Xrum Xax dafa développé, daf la wax, dafa wax ci fibre patriotique bi, dafa wax ni Sonko moom amul ay patriote. Maanaam daf la bëgg wax ni Sonko peut-être dans son développement que Sonko ay ñoo xam ne ay amour patriotique lañ yor, maanaam ñi ngi ci sëmam bi comme ay taalibe. Dañuy bëgg nii rek, bëgg nañ ko quoi, bëgg nañ, am nañ envie, bëgg nañ, mais amaguñu esprit bi wala amaguñ conscience bi. Xëy na loolu lay développé, mais bon, loolu lépp du taxul yoon. Même bu dee dafa def erreur, taxul yoon gars yi taxaw bet di saaga, non. Mais da nga koy won lan mooy conscience patriotique. Pourtant il avait décidé vouloir dem marche, mais ki am conscience patriotique moo ko toogloo. L'avocat Sarr moo ko toogloo, dafa waxtaan ak moom consciemment, mais et coolement, calmement, mu toog. Loolu kese la. Donc ki am Karim mu taxaw fenn ne gars yi ñoom amour patriotique rek lañu am, dañoo war a dem ci conscience wala ci esprit. Am ku am conscience bi wax ak moom, mu toll ak moom. Li ci des nag ay jugement de valeur la. Man jugé wu ma Karim quoi, sincèrement jugé wu ma Karim ay dafa ëppal, dafa réew, dafa na. Man jugé wu ma ko, tane wu ma ko quoi. Man jugé wu ma Karim. Maître Moussa Sarr wax na ak moom, dellu na ginnaaw, rafet na, nice, on avance. Et puis un patriote sax day jéggale. Un patriote mooy day jéggale quoi. Un patriote il faut muy dellu tam di xalaat tuuti ne ah booy gaañ bi peut-être dafa demee arñi wala nit boo ko demee ba xam ko kay, da nga koy mën a nangul, da nga koy mën a nangul wala nga koy jéggal. Mais bu jéggal amul suñu biir, xalabante vite fait nii. Pourtant man gënu leen ma doon patriote ah, mais gisu leen ma fenn fu ma ko attaqué. Bi ma war a wax ak moom, dem naa wax ak moom calmement, cool, ñu jàll. Mais pourtant li ma def nii, yow lu tax mënoo ko? Wala il faut nga saaga ko? Kon yow amagoo esprit di jéggale, amagoo esprit di jëlale, amagoo esprit di waxtaan. Yow lu nga am moom mooy l'instinct animal, l'instinct reptilien. Pop def na dara rek ngeen attaque bum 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 bum. Non, ay exemple patriotique lañ leen di woon. C'est ça, c'est une tempête dans un verre d'eau. Loolu kese la. Merci beaucoup. C'est une tempête dans un verre d'eau. Man pour man lii soxlawul sax débat gu bari, soxlawul sax débat bu bari. C'est vite fait et puis calme na affaire bi dal na et puis nañ continuer quoi, nañ continuer. C'est un combattant, nañ continuer ànd ak moom, nañ xeexi quoi, nañ dem continuer conscientisation au travail, jeex na, loolu kese la. Donc loolu du débat bu ñuy war a perte du temps. Voilà, dañuy moytu tamit gars yi di infiltrer combat yi. Am na ñoo xam ni Karim dérangé na leen, il a passé tout son temps en prison. C'est un très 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 grand combattant qui a passé tout son temps en prison et pourtant di xeexal ay nit yi nekk ci kaso bi. Xeexalul boppam ba léegi de. Karim laa gis musul xeexal papam, musul xeexal yaayam. Foo ko fekk ay nit lay xeexal, ci ay nit rek lay xeexal. Même liñ koy yàq nii lépp nit lay xeexal. Moom génn na, bu ko neexoon dem toogi, mais mi ngi xeex, mi ngi xeexal ay nit. Xeexalul papaam ah, ñi muy xeexal ay nit lañ. Xeexalul yaayam ah, ñi muy xeexal ay nit lañ. Bu ko neexoon toog, mais loolu soxlawul lii yëpp quoi guys. Nañ bañ gars yi di ñu ba bañ demee ba Karim nga xam ne addunaam yëpp ci kaso bi la ko def. Du dafa sàcc, du dafa fen, xeexal Sénégal ci kaso bi rek la nekk. Lu mu nekk ci kaso, kenn nekk ko ci kaso. Addunaam yëpp mi ngi ci kaso bi, jàpp bàyyi, jàpp bàyyi, jàpp ba moo Cheikh Omar Diagne 2 ans ngi nii dund ñu ci mbedd mi lu yàgg, lépp ci kaso bi. Te du ñuy ay bandi, du ñu ay réservistes pour xeexal seen nation. Mais bu dul dara, même bu dee erreur la sax, mais bàyyi leen mu jàll quoi gars yi, bàyyi leen mu jàll. Loolu mooy patriotisme. Ni day am sens mun bàyyi mu jàll. Am na, les urgences sont ailleurs, les urgences sont ailleurs guys. Voilà, c'est le patriotisme en famille, together. Le linge sale se lave en famille. Ñu war a wax dinañ ko wax, jàll ci leneen, bañ a perte temps. Bu ñu demee ba boy bi def taatu nen koo yi neen taxaw di saaga Karim, benn aram boobu taxaw di saaga Karim, Un lâche, un imbécile, ku tekkiwul dara quoi. Koo xam ne alalu àdduna jar na lu ne, yaa ngi liggéey ak ay nit ñi jox la xaalis, ngay saaga. Loo waxulul Sonko ci lu ñaaw amul. Ngay profité ci lii di ko utiliser naan da ngay saaga, di disrespect Karim. Ngeen foog ne nit ku baax loolu dina ko kontaan. Bu doon xolu Adamo la rek ak pexem, heure bi ñun duñu toog fii, ndax jéem na lu ne ci ñaaw teef teg ñu ko. Mais il s'en profite quoi, pour nous manquer de respect, pour nous insulter. Donc les gars, di leen bëggee bu wér. Ah, saaga baaxul, saaga yii nii, saaga baaxul nii, saaga ay Karim, non non, ba saaga keneen ak non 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 non. Man de sama projet bi laa défendre, sama projet bi défendre naa ko, saaga ci, xëpp ci kaani, xeex ci ñoom, ñu taal sama kër, attaqué, songu, maa leen mujjee daan. Jeex na. Fu nekk nii liggéey rek, kenn mënu ma détourner. Liggéey rek, liggéey rek. Loo ma wax lu dul liggéey, waxoo ma dara. Liggéey rek, focus, focus sur l'essentiel et j'avance. Fu nekk nii dégluwuma kenn. Xeex bi dama koo xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba ne woon leen benn combat laa mooy dugal Ousmane Sonko ci palais bi. Def naa ko, def naa ko de, ci kattanu suñu borom ak ndimbalam def naa ko. Dugal naa ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ci palais bi, moom mu ñëw dugal Diomaye ci palais bi. Loolu rek am naa victoire wu rëy rëy rëy, jëlee naa fa ponkal, génne ko fa, am naa victoire wu rëy. Léegi nag l'heure est au travail, ñu concentré wu, nekk ci, focus ci, avancé, point. Ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, talatuma leen. Voilà, li fi des nag mooy non, patriotes yi def nañ loolu, ils ont rectifié le tir et ils ont pardonné, c'est fini sax, loolu jeex na sax, loolu jeex na. L'affaire Karim jeex na. Karim, il est calme, il est cool, doon défendre ay nit. Donc voilà, on avance. Di shout out patriote yëpp, di shout out Karim Xrum Xax, di shout out mooy kilifay patriote yi, muy Ousmane Sonko et le président Diomaye Faye. L'heure est au travail, chers combattants, concentrons-nous sur l'essentiel, focus sur l'essentiel, on avance et on essaie d'évoluer pour développer le pays. Voilà. Waaw, ma ñëw jóg dem ci donc gars, éclipse soleil bi nag. Man, la montagne a accouché d'une souris. Macha Allah, dëkk bi yoo xam nga booy gars yi ma expliqué moom laa tëjee. Éclipse soleil bi daal, soleil bi moo nekkoon nii, soleil baa ngi ne, soleil baa ngi ne, ngeen soleil bi, soleil baa ngi ne. Léegi nag jant bi, weer bi moo ñëw jaar, matu sax une minute nag, jaar nii xaw a nëbbu soleil bi. Mu nëbbee soleil bi benn matul une minute après romb. Loolu mooy éclipse, dégg ngeen? Ah, loolu kese la. Vraiment, man daal damaa foog ne woon ay adduna bi dina tus tus. Maa taxaw nii, sol sama verre yi laa sol nii, jàkkaarloo ak soleil. Soleil baa ngi ne, soleil bi ñëw, lune bi ñëw, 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 romb, taxaw, taxaw foofu noonu, continuer, continuer. Ma ne ñaata mu ne matu sax une minute na forox dem, jeex na. Lii après naaj bi desaat fu mu ne, lune bi lii la, lii la, li gars yi di ratatati nii, ñàkk fayda, perte loo nit di seen temps. Waaw, gis ngeen gars yi, ñi dañuy liggéey de. Ñii xool leen fépp foo gis oto police bi taxaw, gars yaa ngi ni liggéey. Waaye gars yi liggéey waay, gis nga gars yi, gis nga nu ñu doxee, kenn talu kenn. Ña ngay de, ña ngay feu rouge, ña ngay yokk, xool leen, ña ngay waaxu. Cëy Yàlla, fii teg ataaya, génnal leen ma ataaya bi, génnal leen ma ko. Xoola biis yi taxaw jël gars yi, xoola police yi taxaw, xoolal ñeeñe, xoolal daw. Billahi wallahi, ku liggéeyul dee. Sénégal rek ngay def laa ñaan waaye soo xanaa liggéeyoo fii, boo fi liggéeyul dee, boo liggéeyul dee de. Da ngay xool xam ni gars yi liggéeyuñ. Sénégal rek la ñuy toog ngay laaj yow gars yi xanaa liggéey fii, ku liggéeyul looy dundee? Fii amul papa de, fii amul yaay bu lay jox de. Fii ku liggéeyul nooy fayee sa kër? Ku liggéeyul nooy fayee sa gaz? Nooy fayee sa électricité? Nooy fayee sa ndox? Nooy dundee? Ah, nooy lijjantee sa bopp? Sa waay, Sénégal la liggéey amul. Da ngay gis kuy laaj mais sa waay, yow da nga doon liggéey, yow yaa liggéeyul, yow mi toog di seetaan yaa liggéeyul. Sénégal rek la nit dul liggéey di dund. Fii ku liggéeyul dee. Sénégal rek la nit di liggéeyul doon parasite, di lekk sa ceebu baay, branché sa courant baay, wut sa internet 200 dugal ca, Connecté di ratatati. Fii ku liggéeyul dee. Fii ñëppay liggéey. Moo tax koo gis mi ngi waaxu, koo gis mi ngi waaxu, xool leen, koo gis mi ngi daw. Dañoo daw ba seen muscle yi, waaye ba seen tànk yi fees dell ak muscle. Dañoo daw ba musclé. Tubaab boo ci gis tey fu mu ne ni, boo xoolee mola yi, mola yaa ngi wow koŋ. Seen mola yi dañu wow koŋ, dañuy daw rek, daw waaxu, yor seeni classeur. Ah, pap pap pap, dëkk bi ne salaw. Déglu leen, kenn talul kenn, ku nekk ngi wëri dépense, kenn talul kenn. Ñoo daw ba am mole, daw escalier yi, escalator yi. Tat tat, kaay liggéey leen waay, liggéey leen te wàññi débat inutile, surtout débat inutile. Bokk nañu ni ñu gën a tardé loo nag, débat inutile, débat yi ñàkk xorom, ñàkk njëriñ, amul xam-xam. Nañ ci góorgóorlu daal. Voilà, le président Diomaye Faye woote na liggéey, liggéey leen. Ayca jàmbaar, bul xaar, jógal dóori waar. Ayca góor waar dóor, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, loolu moom mooy kii bi. Xool, jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Voilà, toog muy dox jeex na fi tàkk, jóg joob. Voilà, hymne bi loolu la: jóg joob, jóg joob, jàmbaar wët, bul xaar, jógal dóori waar. Jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, loolu mooy combat bi. Voilà, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, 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 toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jóg joob, jóg joob, jóg joob, toog muy dox jeex na fi tàkk, toog muy dox jeex na fi tàkk. Jaajëf sama gaay, peace and I'm out. All right.